Ñu naan fonds politique dafa xaram, foo nekkoon président. Mais Diomaye bi mu waxee ay ne candidature Macky Sall day xaar, xam nga Macky Sall yëgalu ko, ñeneen ñoo ko wax. Mais dañ ko waroon wax ne ko mais Macky Sall bindu la lettre yow. Macky Sall ni bind la lettre, adressé ko, def lu officiel. Macky Sall dafa, macha Allah, dafa xel may rëy, macha Allah. Macky Sall dafa ko bind lettre, lu officiel la. C'est pas à Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais les institutions du Sénégal, l'État du Sénégal la Macky Sall adressé pour État du Sénégal, le gouvernement du Sénégal, président soutenir ko, Sénégal supporté ko ci affaire nation, secrétaire général Nations Unies bi. Mu ne ay yëgaluma ko, ñaan ñi ñoo ma ko wax. Léegi moom waa Ndiaga Ñaaw lay waxal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu Ndiaga Ñaaw lay waxal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye président du Sénégal.
Président du Sénégal.
Président du Sénégal nag, lu officiel lañ koy defal, lettre lañ ko bindal, cachet, cacheté, tampon.
Waaw, mais balaa lettre bi di ñëw. Balaa lettre bi di ñëw. Moom dafa ne ay naataango président ñoom ñoo ko njëkk a annoncé.
Léegi après.
Bi ma fa invité l'ancien ministre Yoro Dia nag, mu ne parce que candidature bu président Macky Sall, Afrique yëpp ñoom ñoo ko porté. Moo tax ay naataangoom njëkk ko.
Waaw, xam nga loolu, xam nga Yoro Dia moom sax, ñoom Pastef APR la, ñoom ñoo xam na ñuy toyee seen bopp jël ndax li ñuy wax noonu sax déjà loolu dëgg la. Mais damaa gisul man relation bu fi am ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Macky Sall ba Macky Sall war a taxaw di woo Diomaye Faye téléphone naan ko noor candidat la kërëb kërëb. Macky Sall lu officiel la def ak ñoom de, lu officiel loolu la séq ak ñoom. Man loolu laa gëm. Loolu la séq ak
Waaye moom nee na Amadou Hott bi muy bëgg jiite bat dafa ñëw ba ci ma wax ko.
Mais Amadou Hott dafa bokk ak Macky Sall bu dem secrétaire général Nations Unies. C'est quoi le problème ak Amadou Hott? Amadou Hott, c'est pas Macky Sall. Ba pare Diomaye du xaritu Macky Sall. Penda, yow munoo taxaw ne Karim wax keneen moom wax ne da ngay takk jabar rek, ñëw naa wax la ko tey te suba laay takk jabar rek, nga ni doo ñëw. Amul sens, amul sens, parce que yow booy mer am foo koy wékk, mais amul sens. C'est-à-dire Macky Sall li muy nekk, xam nga moo tax may la Diomaye contradiction bi, parce que dafa ni moom 25 ans, moom mën na ni si 25 ans moom rek moo fi nekk koo xamante ne mën nañu toppul affaire de personne, xoolu statut nitam, xoolul jëm moom quoi, moom amul lenn lu muy toppee nit. Moom loolu la wax. Mais si biir waxu Diomaye bi, discours am bi, si biir interactivité bi, question yeeg yooyu, Diomaye ay incohérence yu dul jeex la si def. Parce que man damaa gëm ni Macky Sall li mu waroon def, def na ko. Man damaa gëm ni Diomaye, même bu ko Macky Sall waxuloon dara, moom moo waroon jug dem envers Macky Sall, soutenir ko, woo Sénégalais ñu soutenir ko, ne serait-ce que pour l'image de la diplomatie sénégalaise. Est-ce que maa ngi wax? Man loolu laa gëmoon, parce que ñun loolu la ñu xaar ci ñoom, loolu la ñu xaar, pas Macky Sall. Macky Sall li mu boot nii, loolu du moom. Doomu Sénégal la dans l'histoire boo xam ne musul am bu dem pour nekk secrétaire général Nations Unies, bu dem ñu xool ko, dañ koo saytu, nekkul koo xam da ngay tëb rek nekk ko secrétaire général Nations Unies. Du ay caaxaan pour jiite, maanaam président au président yi la, président au président yi, loolu caaxaan du la ko def ci àdduna bi, Nations Unies. Waaw, mais kooku boo ko amee ci sa réew, yow benn dina baax ci Sénégal, baax ci diplomatie Sénégal, baax ci relation ak Sénégal. Yow buntu boo xam da ngay foog rek mu tijji la ko, sa doomu day moo fa nekk, doomu Sénégal moo fa nekk. Yow loolu yow yaa waroon xeex loolu sotti pour yow say buntu gën a ratax ci diggante buntu àdduna bi. Mais gars yi, méchanceté bi, haine bi, orgueil bi, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dafa ñëw, man xàmmeetuma ko, nekk beneen nit sax, ay laafu doq soppeeku di wax man. Bassirou Diomaye Diakhar Faye musul mel noonu. Dafa mus a jël pouvoir yëpp delluwaat ko Sénégalais yi. Dafa mus a wax man j'ai rien fait pour accéder au pouvoir et je ferai rien pour y rester. Mais Yàlla bukki bi màtt Ousmane Sonko màtt na Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te Ousmane Sonko ngi kadd kaddi ne pour moom, moom rek moo war a nekk président Sénégal, mook dof yi ko topp. Pour ñoom keneen amul capacité ak niveau bi. Te chaque jour Ousmane Sonko wax toj toj, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi daanu ci pièce boobu noonu. Moo tax ñu war a waxtaan ak moom. Man wax ne ma ne Bassirou Diomaye Faye ñu war a waxtaan ak moom. Te dama la benn affaire penn, man su doon maay Diomaye, damay sérieux quoi envers les Sénégalais. Ma jàpp ba set, julli ñaari rakk, woo Sénégalais yëpp démissionné, def élection 2027 yi, locale, législative, présidentielle, def lépp, ñu soppiwaat réew mi, sangaat ko, parce que Sénégal mënul demee nii, du ay institutions yu fortes. Tey bi mu génnee sorteem bi mu def nii, ñu ko ñemewuloon sax ñu ngi koy ñeme, ñi ko ñemewuloon sax ñi ngi koy ñeme, golo gu jóg attaqué ko. Te loolu day affaiblir, non, ça affaiblit les institutions.
Waaye nag président kay waru ko attaqué, te attaques yi moom dafa war a dakk.
Mais si moom la bukki bu yebee gaynde ci doxin gi la de, bukki su yebee gaynde ci doxinam gi la, moom moo ko maye.
Des fois nga gis fi ay nit yuy wax ay président ay mbir yu déplacé.
Mais moom moo ko maye, ñun ñëpp dañ koy naqarlu. Diomaye ku ko attaqué, ku ko saaga, ñun nga saaga, ku ko wax bu jalgati, Sénégal nga ko wax, parce que c'est les institutions. Mais moom moo ko maye, te ñoom liñ nekkee nii ñëpp gis nañ ko. Sonko di ñoo di jëme fële ci benn gouvernement, moom mu ñoo di jëme fële, moom mu yore xelu Mimi Touré di ko demee, Sonko yore xelu sabotage, di saboter, di victimiser pour Sénégal yi topp ko, di xaar Diomaye pour def le tout pour Diomaye dàq ko, mën a victimiser wu, jël loolu def ko arme politique. Diomaye di jéem a gëmloo Sénégalais yi que moom il a tout donné à Sonko, te pourtant parti bi moom def na si loo xam dafa toppoon ci ginnaaw Sonko, tëddal ko kaso 11 ans, def na lu nekk pour mu nekk président, pour Sénégalais yërëm ko. Moom it ñuy ut ñoom ñaar ñëpp yërëm day Sénégalais yi, fàtte Sénégalais yi, mais yërëmuñu Sénégalais yi. Te Sénégalais yërmande la ñuy fale, mais chaque fois bu ñu falee homme politique, homme politique bi du yërëm Sénégalais yi, te loolu mooy répercuté à chaque fois nii rek.
Et la position de la coalition Diomaye dans tout ça? Rappelez que ni le 9 mai bi ñu ngi jëm ci ab grand meeting.
Bu ñu woote foofee ca Mbour, ndax lu nu mel Mbour nag jege lool li nga xamante ni moom moo di Ndiaganiao, ndax day nekk nattukaayu doole bi nga xamante ni le président Diomaye am na ko.
Xam nga, ce qui est bizarre et malheureux, ce qui est dommage sax laay wax et malheureux, mooy day revenir aat si li ma la doon wax rek quoi, que ñoom seen problème yëpp mooy accéder au pouvoir. Diomaye mi ngi def le tout pour toog ci pouvoir bi, kee mi ngi def le tout pour dugg ci, pour dem ci pouvoir bi. Ay coalition Diomaye yi, ay Pastef, kan ci ñoom moo nekk di xool jafe-jafe sénégalais yi? Kan ci ñoom mooy préoccupé wu ci demal service d'urgence ci santé nga xool li Sénégal yi di dund foofu, demal xool dialyse bi, centre dialyse yi ni mu mel, ni ñi di deewee kon ay pitax, demal xool étudiants yi, am na ñoo xam ba léegi jotuñu seen bourse yi, demal xool transporteurs yi, demal xool enseignants yi, demal xool, demal xool bu la cité lu jëkk, kan ci ñoom moo inquiété aussi yooyu pen? Ay coalition Diomaye def nañ réew, dañuy def meeting. Fan lañ ko defee? Mbour. Après pour lan? Diomaye day wane doole, waa Mbour yëpp génn. Après bu waa Mbour yëpp génnee, après lan lañu réglé waa Mbour? Ok, Sonko mi ngi dem di wër di inaugurer ay ñetti mbaar ak ay siège yu ñetti néeg, fu ne mu dem fa ñu bind fa benn Pastef bu verte, muy wër di taxawaalu. Seen taxawaal boobu ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am? Amul benn njëriñ Sénégal, amul benn njëriñ Sénégal. Penn dañu war a toog ak sénégalais yi, ñu sérieux ak sénégalais yi. Penn man mii di wax ak yow, man dama doon xeex ànd ak gars yi di xeex, te tey la wàllu gën a ay su laajee xeex dañuy xeexaat pour le Sénégal. Mais dama la bëgg wax ni la ñii ñu doon xeexal moom laa la sànq ne la tout ça pour ça. Ñoom waay waay mënoon nañoo xool sax ah seen diggante. Man sama jabar des fois bu ñu jotee nii sax xuloo, dañuy jékki-jékki ne ah ñun war nañu xool suñu diggante bu baax de, parce que nag vraiment ñun bi ñuy bëggante am na ñoo xam ne ñoom ànduñ si woon. Kon on ne serait-ce que sax ñun war nañu mën a sàmm suñu ngor, ñu téye suñu mbëggeel, xam ne ñun dañoo ñafe ba agsi fi ñu agsi nii. Mais ñi ay caaxaan joxu leen réew mi yow.
D'accord.
Ay caaxaan joxu leen ko.
Karim, ñaari laaj yu mujj. Benn bi nag ñeel limogeage u Ousseynou Ly, di ministre conseiller porte-parole du gouvernement. Moom nag démb lañ ko daal di limogé. Sa jàngat ci en tout cas ci boobule mbir, au moment où ci fàttali Bassirou Kébé daal di nañ koy limogé woon moom it, mu nekkoon njiital di woon DG foofee ca SNHLM. Ki nga xamante ni tamit moom moo di Salimata Dieng, daanaka sax moom
Mais xam nga Kébé, limogeage am waxoon nañ moom la moo taxoon ñu limogé ko. Waxoon nañ ko limogeage am.
Waaw, moom sax defoon na.
Defoon sorti non? Waaw, mi ngi noonu. Léegi ba kii lii limogeage am, kan moo xam lan la? État bi def nañ communiqué.
Déedéet, defuñu.
Waaw, kon gars yi li ñuy wax lan la? Ŋawti ŋawti geeg wecc wecc gu bari gi lan la?
Azoura Fall am na lu mu fi wax démb fi nga toog nga toog.
Su ma newul ci golo gu dee quoi.
Mais da leen jege.
Du ma suuli li ma wax démb rek, du ma suuli, du ma jële, du ma jàlle mbokk yi.
Nee na Diomaye dafa njott ni Ousseynou moo ko doon rapporté li xew ci.
Waaw, loolu ñoomi neen la. Man dama ne la ndax da nga dégg autorité yi, maanaam présidence def communiqué ne Ousseynou lii moo tax ñu daax ko?
Déedéet.
Waaw, kon loolu man mënu ma ci àddu, man mënu ma ci àddu. Président daal moom mooy nommé civil et militaire. Am na sañ-sañu xool ka ko saf ak la dal xelam mu def ko. La mu ko defee moom la, la mu ca war a def nag def ko, yamu ca rek. Limogeage yoo tam yi na ko bàyyi.
Maître Tine lañ fa remplacé.
Na Lan?
Maître Tine moo ko wutu.
Waaw, non.
Maître Tine bu coalition Diomaye.
Yàlla ko jig.
Fu mu neen jamono ji moom mooy ministre conseiller, également porte-parole de la présidence.
Yàlla na ko jig. Mais Diomaye gis nga doo dàq yi muy def ak Sonko nii, di cof fii, di limogé fee, di yónni golo mu yónni genn nga wala dàqaate, di raay ay genn ak yooyu noonu. Gis nga yooyu muy def noonu, dama leen di wax benn affaire laa leen di wax. Haut gradé de l'armée sénégalaise, officiers yi, les généraux, ñu ngi leen di xool. Lépp seen kanam lay xewee te du ñu ŋaang te kenn gënu leen diñ. Ñu ne patt noppi. Les généraux laa la wax. Haut grade de la gendarmerie ñu ngi leen di xool, les généraux waxuñu, ñu ne pat. Militaires yi ñu ngi ne pat. Haut grade de la police ñu ngi ne pat. Te Sénégal li fi xew ci kanamu ñëpp la xewee. Justice bi ñu ngi ne pat noppi. Magistrat yi di leen xool ñoom ñaar ñuy lëmbe rek, mel ni ñaari ñebe ci biir cin, bu kenn dalee fii ndog li kii tëb dugg ci kaw kubéer gi, kenn ñu def ñuy taxaw di leen xool rek quoi. Mais bët bu rusulee day toj. Su fekkee ñoom mënatuñu xool ci 87 personnes yi dee, xoolatuñ ci yërmande bi Sénégal li Sénégalais dañ amuñu yërmande ci Sénégalais yi leen yërëmoon, ndax jàppoon ni injustice la ñu doon dund ñoom, ñu tëdd ci ay kaso, ñu ni jiñ ay affaire, ñi Sénégalais yi doon dee pour ñoom, ñoom ñu accéder ci pouvoir, ñu jox leen tous les privilèges de l'État. Xool ñu loolu ñoom.